Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy seetaan di ñu déglu ci àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar fi ñu leen daan nuyoo fii ci Xéewal TV, ni ñu koy defee saa su ne, di ñaanal kilifa diine, ñaanal kilifa aada, waaye di ñaan Sénégal Yàlla dolli fi jàmm. Waaye dina fàtte benn yoon ñi nga xam ne ñoo nekk ci tiis, nattu, xat-xat, Yàlla na ko suñu borom teggi. Nee naa leen àdduna ak looloo ànd, ku fi ne di ñam ci yi fi ne, waaye yal na Yàlla saafara lépp ci barke Moustapha. Bu ñee tiis, nattu, xat-xat, lépp a ngi ci biir, ñi caabi féete ginnaaw, ñu tëdd ci lalu hôpital yi, bàyyiwuñu kenn. Waaye noonu la ñuy def ñaanal ñi nga xam ni ñooy way dawla yi jiitu, Yàlla yeesal seen yërmande, xare leen àjjana. Waaye ñun ñi fi desandi, Yàlla xiir ñu ci boppam ci barke yonent bi. Waaye duñu fàtte benn yoon borom kër gi muy Sëriñ Bass Xéewal, ñu ngi koy ñaanal fa mu bëggal yeggale këram gi, moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Waaye di nuyu bu baax nag sang bañ bàyyi ca kër ga, ndax feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya. Niñ leen koy waxee saa su nekk rek, soxna Fadja moo toog fii di leen présenté ni mu ko daan defee chaque semaine rek, niñ daan def table gi xéewal. Tey nag ku ne xam na ni dañ ni lu yëngu lu ne la ko yëngal la ko ëpp doole. Weer wii nag ñu nekk ci actualité, muy ki nga xamante ni li sang ba daan wax sëñ Mansour, moo tax ñu ne xew bay xewle moo xewle. Kooku mooy kan? Kooku mooy sang ba ca Medina, kooku mooy borom barrière or ba. Looloo tax nag ñu teg table xéewal ak yépp rek, daal di jàkkaarloog ki nga xam ne mooy borom bis bi, muy Moustapha, daal di delluwaat ci dëkk bi nga xam ni moom la ñu Yàlla jagleel muy Kees. Ñu am fi nag benn kilifa boo xam ni kenn ci kàngam yi. Nee naa leen buñ ñee Kees rek xel yépp dem kër maam Allaaji ci wàllu diine, ndax kooku la fi Yàlla teg muy Seex Ahmadou Baro Njegéen. Ñu ñaanal xalifa ba Yàlla gën koo dëgëral te jàppale ko, Yàlla guddal fanam ci barke yonent bi. Tey nag kenn ci njabootam ñëw ci Xéewal TV rek, ñu bëgg a waxtaanee ak ñoom ci gàmmu gi, naka la këru maam Allaaji di taxawalee gàmmu googu, naka la ñuy yëngoo ci guddig yonent bi. Ku ne xam ne ñoom seen lépp diine la. Tey nag ñu dalal fi ñaari borom xam-xam yi nga xam ni dama naan dëkk ci dëkk bi defar dëkk bee ko gën, waaye nag ñuy ndaw, ñuy ñaan ñu jël seen ndaw gépp jox ko Yàlla ak yonent bi. Yàlla na leen Yàlla teel boppam ci barke seen wasila gi ñu yaakaar. Defe naa ñu feggoo ci suñu wàllu ndeyjoor, sëñ bi tur bi laa xaw a fàtte, sëriñ yaa ah waa Baye yaa xam Njaay ci suñu wàllu ndeyjoor, suñu wàllu càmmooñ ñu feggoo ceeg Maxtaar Mbaay. Ñoom ñu ñëwoon tey jóge ba kër maam Allaaji, ñëw fii unité parcelle unité 1, unité 2 sax la ñuy wax, ñu baal ma ci njuumte gi, ñëw rek bëgg a waxtaane ci wàllu gàmm gi. Xam naa dañuy jox Alaaji yaa xam rek bu nee saa mu nuyoo dugg si, macha allah, ci waxtaan wi. Alaaji yaa xam, bismillah, tafaddal.
Waaw, alhamdulilah.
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 Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Assalaamu auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillahi ala kulli xaalin wa auzu billahi taala min xaali ahli naar. Ñu ngi nuyu mbokki téléspectateur Xéewal TV yëpp. Di leen sargal bu baax, di rafetlu bu baax invitation bi. Waaye nag di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, sunu kilifa, sunu wasila, Cheikh El Hadj Mouhamadou Mouniru Ndiéguène al Khalifa, moom mi nga xamante ne mooy xalifa El Hadj Ahmad Baro Ndiéguène, di xalifa El Hadj Ahmad Sakhir Ndiéguène. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér. Yàlla bàyyi ko fi ak njabootam yëpp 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 ak i rakkam. Di ndokkeel mbokki taalibe yëpp ci li nga xamante ni mooy xew-xew nit màgg bu rëy bu yaatu bii nga xamante ni mooy mawlidun nabi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy dëgmal. Di ci ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal la sang ba daan ñaan rek. Dañuy wax fu ko waay di defee ak na nga koy defee, Yàlla na Yàlla nangul.
Dëgg la, amiin wa
Ci loolu di ñaan yëpp. Seen mbokk taalibe mooy fas yéene waxtaan ak yéen, Baye Yakham Ndiaye. Di rafetlu bu baax invitation bi.
Macha allah, nuyoo bi am na solo. Kon bu nee saa rek dañuy gestu suñu càmmoñ, moom tamit dalal gan gi nga xam ni moom it nee naa leen moom jóge ba kër maam Allaaji, ñëw moom tamit ngir xew-xew diine bi rek. Sëñ bi, ñu lay wax bismillah, tafaddan, kàddu gaa ngi noonu, nga joxe sa nuyoo.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk téléspectateur ak téléspectatrices yu waa Xéwal TV. Mu mel ne rek incha allahu ndox du jéggi kàmb te nit du weddi boppam. Te Yàlla def na kii ñu àndal sunu mbokku taalibe la naam, waaye nag sunu kilifa la. Moo tax nuyoo incha allah moom la ñuy doyloo.
Dëgg la.
Xanaa rek di la gërëm bu baax, di la ndokkeel. Di am fierté ak contentement ci ñëw di waxtaanee diine, waaye ab soxna di ñu dalal. Te ku ne xam na ni diine yàgg naa ndamoo ay Jigéenam. Kon day mel ni rek yow damay dugg ci loo boobu. Yàlla na Yàlla dolli la jàppale, gën a dëgëral sa taxawaay ak soxna yi nga bokkal liggéey bi yëpp. Mu mel ni nag dañuy santaat Yàlla bu baax, gërëm kilifa yi nga xam ne nii tey bu ñu agsee fii, ginnaaw Yàlla ñoom la. Waaye balaa ñuy sori, dañuy rek bàyyi xel bu baax suñu wéjur yi ñuy dund. Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom, dolli gën leen fee bàyyi, ñi génn àdduna Yàlla jéggal leen, dolli seen i leer. Mu mel ni incha Allah foofu la ñuy yamale nuyoo bi ngir doyloo nuyoo suñu mbokk Baye Yakham Ndiaye ngir mën a nag incha Allah.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Kon sëñ Yakham, dañuy daal di dugg ci waxtaan wi parce que dañ ni nit ki mënoo koo waxtaane te xamoo ko mooy kan. Dañ lay daal di jox kàddu gi rek, di la laaj kan mooy Ahmadou Barro Ndiéguène.
Waaw, alhamdulilah, dañuy santaat Yàlla bu baax, di la remercier bu baax tamit ci question bi nga posé, ndax lu ci nekk rek, li wax nga ko léegi, nekk lu yëngu rek la ko yëngal ko ëpp doole. Te ñun ku xam famille Alxaaji Ahmad Ndiéguène, xamee leen bu baax a baax lépp lu aju ci wàllum diine, ak ci wàllum diine authentique, pas-pas ak dogu lépp.
Dëgg la.
Donc tey ñu ngi waxtaanee sang boo xamante ni tabarkàlla, ñun ñii sax dañuy lottu ci Waxtaane ko.
ci waxtaan. Wallaahi.
Waaw, ndax waaw, ëpp na ñun suñu dayoo.
Dëgg la.
Ñu toog di ko waxtaane, waaye nag la ñu for ci suñu mag ñi, suñu sëriñ yi, ak si nga xamante ni suñu mbokk taalibe yi la ñuy wax.
Wallaahi.
Waaw, Ahmadou Barro mu ngi tudd El Hadji Ahmadou Barro Ndiéguène. Moo nga sosoo fu ñuy wax Kassas Aynu Madi. Donc mu ngi nekk à 8 kilomètres de Kaffrine. Mu ngi sosoo en 1825. Donc foofu la sosoo. Donc wéy juróom bu góor mu ngi tudd El Hadji Mouhamadou Ndiéguène, mi nga xamante ni moo sos, moo dëkk Kassas Aynu Madi. Wéy juróom bu jigéen mu ngi tudd Soxna Fatimata Ndaw. Ñoom ñoo ko meññ. Boo déggee tur yooyu, Soxna Fatimata Ndaw, nga xam ne ñoom nekkoon dans le Ndoukoumane. Donc effectivement foofu la yaroo.
Dëgg la.
Fa la màggee ba jàngee fa Alquran. Yàlla dimbali ko. Li di góor Yàlla yëpp, li nga xamante ni moom mooy yee nit ku baax ci diine ak ci wàllam. Mu am ay yëg-yëg, xam ni kat am na loo xamante ni moom mii di Ahmadou Barro am na lu ko war. Mu jóge foofu, daal di dem fu ñuy wax Tëngéej.
Dëgg la.
Waaw, ca sëriñam ñuy wax Cheikh Birane Cissé. Moo ko dalal Alquran, jàngal ko xam-xam. Foofu la jàngee ba lépp loo xamante ni muy téere Alquran, téere xam-xam yëpp, fa la ko tëralee. Bu mu paree ci loolu it, waaw, lépp loo gis tamit dafa am yoon boo xamante ni fa ngay jaar.
Dëgg la.
Étape par étape la. École primaire ngay commencé.
Waaw.
Dem secondaire.
Di yéeg.
Di yéeg, di yéeg. Bi mu jaaree ci loolu, dafa am leneen loo xamante ni am na beneen yëg-yëg bi mu yëgoon ca wàllum xam-xam ba. Yëgaat na ko fii, mais bii ci wàllum tasawuf la.
Dëgg la.
Maanaam loo xamante ni daf lay àggale diggante jaam bi ak boroom. Foofu nag ci la ko Yàlla yënkee. Ni ko ah, yow kat Ahmadou Barro, boole ko ku ñuy wax si Chérif Sidi Mouhamed. Kooku mooy sëtu Yonent bi direct la. Moo ko yebal jànqeen gii. Waaw, Thiès la, Thiès la ñuy wax léegi, waaye jànqeen la tuddoon.
Dëgg la.
Jànqeen lañ ko yebal. Moom mu ñëw fi. Ci diggante nag histoire bi yaatu na lool, waaye nag comme temps bi mën ko mayul, moo tax dañuy def benn contraction boo xamante ni peut-être nit ñi dinañ mën a comprendre après. Sunu page ak site internet yi yëpp, information yi complémentaires yi ñu ngi foofu.
Dëgg la.
Donc Ahmadou Barro bi mu jógee Tëngéej, dafa ñëw, ñu yebal ko ci ndigal la ñëwee jànqeen gi. Parce que tamit lépp looy def ci àdduna te amuloo ci ndigal, mën nga dem ak pas-pas, mën nga dem, waaye ak ndigal nga day gën a baax.
Dëgg la.
Ndax ndigal moom jëfe ala kulli xaal, bu baaxee jëfal, bu baaxee aussi jëfal.
Dëgg la.
Ahmadou Barro bu mu jógee Tëngéej, ñëw fi ñuy wax jànqeen. Avant muy ñëw kër Mame El Hadj, mu ngi woon fii diggante police centrale ak école Idrissa Diop. Foofu la nekkoon. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fee ñëwaat ko wax ko ni ko ah, tegtal ba daal du foofu.
Dëgg la.
Ci ñaari guy la, diggante ñaari guy la. Bu mu weesoo guy ga nekkoon Idrissa Diop, ci la ñëw na guy gii.
Kër Maam Alaaji.
Kër Maam Alxaaji. Loolu moo tax mu sànc foofu, te bu ñu fi ñëw it nekkoon na dëkkuwaay bu xaw a doy waar.
Dëgg la.
Méttee méttee, ndax lépp a ngi fi woon, christianisme a ngi fi woon, athéisme a ngi fi woon. Waaye nag moom ak pas-pas ak dogoom ak ndigal. Donc ndigalu kilifaam, bu mu fi ñëwee sas fi. Bi mu sancee nee na leen ah, man kat sanc bi du xaalis du dara.
Dëgg la.
Képp koo xamante ni pare nga pour mën a ànd ak man ci jàkka ji, ñu ànd jaamu Yàlla, bismillah, sànnil naa la.
Dëgg la.
Foo xàll ñu dëkk man ak yow. Waaye loolu daal mooy samay charte. Bi mu ñëwee, macha Allah, métti woon na trop.
Macha Allah.
Waaye li ñuy wax alquranul karim, donc lu mu gisuma lu mënul.
Dëgg la.
Alquranul karim la ko sancee ak lu ñu tuddee xisbu sayf. Loolu la fi Loolu la fi Yàlla, loolu la ko Yàlla jox, yonent jox ko ko, mu indi ko fi ànd ak moom.
Macha Allah.
Boobu ba tey moo ngi fi nekk ak moom. Bi mu fi jógee, mu ngi fi jógee en 1936. Bi mu fi jógee, te laataa mu fi jógee am na ay njaboot. Waaye nag ki ci gën a mag moom la ñuy wax mooy Alxaaji Ahmad Njegéen. Moom la ñu tuddee, ñun moom lañ xam tuddee ko maam Alxaaji Moodu Njegéen. Maam Alxaaji Moodu Njegéen. Donc loolu mooy li nga xamante ni en gros presque ci histoire Alxaaji Ahmad Baro, diggante Kasaas, Aynu Maadi, Tëngéej ak kër maam Alxaaji.
Macha Allah.
Ci gàttal daal, loolu mooy li nga xamante ne mooy itinéraire Alxaaji Moodu Njegéen, Alxaaji Ahmad Baro Njegéen, ci dundam ak wàllum diine.
Macha Allah, li nga wax sànq wax nga ko, xam nga ñoom dañuy ay géej, maanaam xam leen du yomb.
Dëgg la.
Waaye dañuy dem rek daal di capp suñu benn baaraam génnewaat. Maanaam li ñuy wax loolu la. Dañoo tiim géej ñi rek pour capp suñuy baaraam, mu tooy rek ñu génnewaat. Macha Allah, li ñu leeral am na solo, ndaxte Tëngéej gi sax xëy na am na ñu ko xamul woon. Maanaam damay daal di ñëw ci sama càmmoñ. Yow sëñ bi, dama lay laaj maam Ahmad Baro moom fan la ganee àdduna? Parce que nit ñi dañu jàpp ne, sànq maa ngi koy laaj sëñ bi ci biir, am na ci koo xam ne dañu jàpp ne moom dafa ñëw sañ ci kees. Mais mi ngi naan ma kees la ganee àdduna. Kooku laa bëgg nga waxal ma kan la ak ñoom kañ lañu woote gàmmu kër maam Alaaji.
Macha Allah, alhamdulilah. Di rafetlu rek bu baax a baax a baax ubbi bi nga xam ne nii mbokk mi bàyyi yaa xam ne ubbi na ko. Day mel ni rek daal dinay tëral waxtaan wi. Ci biir wax mu ngi lay wax ni Maam Alaaji Ahmad Baro Njegéen moom mu ngi gënee àdduna fu ñuy wax Kasaas Aynu Maadi. Waaw, Kasaas, famille Njegéen ku ne xam na ne at mu ne am na ziar bu mag bu ñuy amal di dem Kasaas. Pas-pas boobu ak cofeel boobu la ñuy yeesalaat. Waaye am na tamit lu rëy lu fa xew loo xam ni faaw bu ñu koy wax ñu koy bamtuwaat, parce que loolu tamit dafay dikkaat ci histoire.
Dëgg la.
Muy foofu noonu fa la ku ñuy wax Cheikh Al Hadji Omar Al Foutiyou Tall radiyallahu taala anhu, foofu la dem fekk fa ku ñuy wax Maam Madun, Maam Mouhamadun Njegéen. Moom mooy wéju Maam Alaaji Ahmad Baro mi mbokk mi bàyyi yaa xam ne wax léegi, jox ko wér de salaatul faatixi, jaar ak moom fi muy jaar góor Yàlla yëpp. Macha Allah. Foofu bu ñu fay dem dañ fay dem ngir delluwaat suñu histoire, waaye tamit dañ fay dem ngir yeesalaat jaayante boobu nga xam ne nii doxoon na ci diggante Njegéen ak famille Tall bu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Dëgg la.
Mu mel ni nag Maam Alaaji Ahmad Baro bi mu doxee dox bi, comme ni ko Baye yaa xam Jaay waxee, ba ndigal yebal ko fii nga xam ne nii mooy Thiès, ndax suñu sëriñ, sëriñ Mor Talla Ndiéguène, moom mi nga xam ne nii lépp luñ fi wax ci lu baax rek na leer ni ci ay tànkam, ci ay waxtaanam lañ ko jëlee. Luñ fi wax tamit matut, ñu xam ne ñun ñuy wax ñoo matut te ñoo matul di ndongo.
Macha Allah.
Mu ngi ñuy wax ni Maam Alaaji Ahmad Baro bi mu jaaree fi mu war a jaare ba lépp lu mu doon sàkku ci yoonu tasawuf, Yàlla defal ko ko. Amoon na pas-pas ak yéene delluwaat ci ay mbokkam, ndax nee nañu ku xaw ma ku dem di nga bëgg a delluwaat seen Nag ci lañ ko xamal ni ko sallallahu alayhi wa sallam de daf laa yabal, daf laa tànn ngir nga dem fu ñuy wax jànqeen, daa dafay samp drapeau l'islam muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Dellu, dëgg la.
Ndax ku gis histoire Thiès, comme ni ko Baye yaa xam jaay waxee, dañuy junj rek après ku dugg ci suñu plateforme yi di nga gën a mën a am ay information, di nga xam ni Thiès occidentaux yi fi newoon amoon nañ ci ay yéene, yéene yoo xam ni dëppoowul ak yi luy jëmale kanam l'islam.
Dëgg la.
Ci loolu nag ci la ko sallallahu alayhi wa sallam tànnee ngir mu ñëw nag daal di contrecarrer loolu, daal di fi samp li nga xam ni mooy kalima laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu ku Yàlla dogal nga ñëw Thiès wala ngay dégg Thiès, di nga xam ni Thiès fi mu toll nii dëkku leer la.
Waaw, macha Allah.
Thiès li fi rukk ci turu Yàlla amul këru diine booy dem te amul kuñ fi samp Thiès.
wallaahi Dëgg la, dëgg la.
Kon day mel ni loolu noonu firnde bi moo nekkoon tey. Kon li ñuy wax naan Alaaji Ahmad Baro Ndiéguène, képp ku bokk Thiès rek war nga koo sant, war nga koo gërëm, waaye war nga koo njukkal. Foofu lañ koy teg. Moom nag macha Allah mu dox mission am dund 111 ans. Macha Allah, Yàlla def ci barke. Mu dox ko def ci jixaat.
Dëgg la.
Ndeysaan, xam naa ni dinañ ci dikk, ndax suñu sëriñ daf ñu jàngal ni góor Yàlla sooy waxtaan ci moom da ngay waxtaan loo xam dafay jariñ doomu aadama yi. Waaw, te incha Allah loolu dinañ ci dugg ci ay exemple yu ndaw. Waaye dama lay wax ni la moom bi mu dundee incha Allah ba war a génn àdduna, fekk na nag mu waajal doomam.
Dëgg la.
Waaw, waajal ko ba mu doon li mu war a doon. Moom la ñuy wax maam Alaaji Mouhamad Ndiéguène. Xam nga loolu tamit lu ñu dañ ciy taxaw des fois. Maam Alaaji Ahmad boobu moo sanc kër maam Alaaji. Waaye nit ñi maam Alaaji lañ jamonoon teeloon. Maam Alaaji Ahmad boobu 1936 la génn àdduna.
Dëgg la.
Nit ñi maam Alaaji lañ xam. Loolu moo topp mooy dem ba ñuy wax kër maam Alaaji, kër maam Alaaji, kër maam Alaaji, wuyoo maam Alaaji.
Dëgg la.
Waaye nag moo ko moom, ndax doom ja baay ja. Rawat na nag bu doom ji doonee baay ji.
Dëgg la.
Macha Allah.
Ndax nee nañ gaynde du jur muus.
Waaw kay.
Gaynde rek lay
Waaw, noonu la fa demee. Bés ñu ngi ñuy nettali histoire sëriñ moom ba tey mu ngi ñuy nettali ni bés Maam Alaaji dafa mel ni yaram bi dafa tàng. Tàng lool. Ñu woolu Maam Alaaji ba mu ñëw. Waaw, mu ni ko ah, wax ko daal. Ma ne ko ah, am na sax ñu wax ni man damay làqu. Damay wuy sama borom. Mu ko déedéet. Daan ko xanaa xamoo benn jë, benn bët ci jë du fattu.
Dëgg la.
Waaw, nee nañ sax keroog daanaka am na lu bëri bés boobu la ko jël sotti ko def ci moom.
Dëgg la.
Waaw, pour wax la rek ni Maam Alaaji, nit ñi xamuñ Maam Alaaji Ahmadu Baro.
Dëgg la.
Waaw, déedéet. Maam Alaaji lañ xam, moom lañ jamonoon teel.
Dëgg la.
Moo tax barke boobu ak bayre boobu dem ba wuyoo nit ñi naan kër Maam Alaaji, kër Maam Alaaji, kër Maam Alaaji. Moom nag macha Allah, ah, histoire am neex a nettali lool. Thiès di ko sagoo ndax moom moo ganee àdduna Thiès.
Moom laa la doon bëgg a laaj.
Moom moo ganee àdduna Thiès en 1890. Waaw. Ndeysaan, nee na lu bés. Bi mu demee moom it ba jige ci jeexaayu liggéeyam gi mën a fekk bàyyam aljana. Wax na ko mu ni mag ñi nga xam ne nii ñoo doon toppatoo sama bésu juddu, ñu ngi diggante taax kaw ak jaxaaw.
Dëgg la.
Nañ leen woo. Ci la def seedeem yu yooyu, mooy waxam yooyu ñuy wax. Mu ni bi mu xàmmee loxo nijoom ak loxo càmmoñam ba tey fàttewul fu mu mooyee suñu borom subhaanahu wa taala.
Dëgg la.
Musul toog ci loolu soxna sumu takkul.
Dëgg la.
Waaw, ci ak yu bëree bëri.
Yu bëree bëri, ay mbóoti boppam.
Waaw, moom mooy sagu Thiès.
Wax nga dëgg.
Moom mooy sagu Thiès, mooy taawu Thiès, moo fi juddoo, moo fi yaroo, moo fi ganee àdduna, moo fi màggee, moo fi defee lépp.
Léppam fi la ko Macha Allah.
Lépp fi la ko defee. Bi xanaa bi mu demee jàngi ci ndigalu baayam.
Dëgg la.
Cax fii ci boor yi Tivaouane côté yooyu dafa génn ak ay génn yoo xam defoon na ko boor yi Ndakaaru. Te lépp dafa newoon ak ci wàllu diine. Moom Maam Alaaji moom la ñu gën a miin, moom la ñu dippee hôpital régional, moom la ñuy wax Alaaji Modou Ndiéguène, ñi naan Alaaji Momadou Saxiir, ñi naan Maam Alaaji, ñi naan El Hadji Mouhamad Ndiéguène radiyallahu taala anhu.
Wax nga dëgg. Dëgg la.
Boo koy Maam Alaaji.
Kon maanaam baayam moo sos tariixa bi.
Ba moom.
Léegi moom mooy taawam.
Waaw.
Kooku nag man ba tey moom laa jàppoon ni moom moo sos xalifa bi, kon moom mooy taawu baayam, moom moo ganee àdduna Kees.
Waaw, moom.
Baayam moo jóge Macha Allah, am na solo.
Kasaas, waaw. Baayam Baayam moo jógee Kasaas, moom la ñuy wax Alhaaji Ahmad Baro Macha Allah.
Baro Ndiéguène, wax
Maam Alaaji nag ah mooy taawam comme ni ko Baye yaa xam Njaay waxee. Yaatal lépp.
Dëgg la.
Waaw, am constance. Gëm baayam. Wax naa la ko ci biir wax, incha Allah dinañ dugg.
Dëgg la.
Damay bàyyi Baye yaa xam am ñu kiiwaat.
Dëgg la.
Su ko defee incha Allah ñu duggaat ci bu baax.
Macha Allah, waaw. Leer na nañu, macha Allah.
Alhamdulilah.
Baye yaa xam naa ne nag dañuy dog tuuti rek daal di nuyu professeur El Hadj Babacar Diop, moom tamit diine rek ñor ko, yegg si na léegi. Baye yaa xam, man fi ma lay laaj mooy kon maam Alaaji Baro Njegéen moom kon moo woote gàmmu gi, ndax nee naa la gàmmu nitu diine yépp ku ci nekk rek maanaam di nga ko def ci ban defin nga koy defee. Am na ñoo xam ne dañuy nekk seen néeg di dégganteeg sang bi, am ñoo xam ni maanaam ci façon defin wu ne. Mais bii ñu woote nag kër maam Alaaji, kan lañ ko woote ak kañ la taalibe yi taxawal bis boobu ñu ne tey nag bisu gàmmu la, bisu anniversaire lu yonent bi la, na taalibe yépp ñëw kër maam El Hadj ñu feete ko, ak bu bis bi daan ñëw ñu dugg ci weer wi ñoom nan lañ ko daan séentoo, macha Allah.
Waaw, alhamdulilah, dañuy santaat Yàlla bu baax. Di la remercier waat ci question bu ama am solo bi nga posé. Ndax wax naa ko ci njëlbeen. Sang bu Alxaaji Ahmad Ndiéguène danaa ko wax gàmmu daal, fu ko képp di célébrer, muy sa kër nga toog fenn yow doon nga wéetal, nga dem ci mbooloo yi, Yàlla na Yàlla nangul la.
Amiin.
Yàlla na Yàlla nangul la. Gàmmu gi nag Alxaaji Ahmadou Baro moo ko sanc, moom ak ay rakam. Moom moo ko sanc, daan ko def fii ci kër Maam El Hadj. Waaye bi ñu laajee maam Alxaaji Ahmad Ndiéguène, muy maam Alxaaji mi nga xamante ni moo juddoo Thiès, daf ni moom bi mu juddoo la fekk gàmmu gi ñu koy célébrer. Kon kooku déjà mënu la jox date exacte bi nga xamante ni mën nañ la ko wax, ñii naan 139 édition, bii naan 140 édition. Donc du ñu dugg ci ay chiffres yoo xamante ni peut-être mën na indi benn divergence.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye li ñu xam ci El Hadj Ahmad Ndiéguène te wax ñu ko, mu ni moom daal judd na fekk bàyyi di célébrer.
Macha Allah.
Di célébrer mawlud. Waaye nag ci façon boo xamante ni bokkul ak façon gi ñu koy defee. Moom daan na yebal ñoo xamante ni ca daara ja, ca kër ga, ñoo daan xëy bu ñu jullee gee ba pare, jàng alquranul karim jëmale fajar.
Dëgg la.
Heure bu ñu wàccee kaamil bu daanoo Ñu jàngal beneen kaamil ba fajar gi xaaj.
Jëlaat beneen.
Léegi nag ñoom dañ daan def ay va et des vient, maanaam dañuy jugee ci buntu kër ga, foofu lañ tuddee boto ba. Xam naa ne kuy faral di ñëw kër Mame El Hadj, entrée juste en face ci guy ga, fa la daan dawe ba ca biir kër ga.
Dëgg la. Ci guy gi.
Ñoom noonu lañ daan def, téye ay kaamil, ñu defal leen, taalal leen sébb, ñuy jàng alquranul karim.
Dëgg la.
Donc loolu lañ ko daan, façon boobu lañ ko daan jàngee ba fajar jot.
Jànge.
Loolu moo nekkoon célébration bi nga xamante ni lu authentique ci kër Mame El Hadj, alquranul karim. Donc pour wane ne la Alhaaji Ahmad Baro ku yàggoon a fonk alquran, ku bëggoon alquranul karim.
Dëgg la.
Donc loolu moo nekkoon dundam ba maam Alaaji dudd. Bi mu juddoo nag, waaye nag lépp loo gis tamit, jël la nga moom nga téye ko ba pare di revendiquer leneen lu baax dafa am solo.
Dëgg la.
Alquranul karim ba mu nga fa te du fa jóg ilaa yawmi diin.
Dëgg la.
Léegi loolu nag Alaaji Ahmad Njegéen jël, ànd ak njabootam, ànd ak ay doomam, ànd ak ay taalibeem yoo xamante ne tey jii jamono moo laaj une modernisation.
Dëgg la.
Mu ni ah, façon bi doon jàngee sama baay daan jàngee kat baax na, kenn du ko dindi ndax alquranul karim la, moom la ñuy laytaayee bis bi. Bu heure bu ñu xëyee dinañ jàng alquranul karim, indi ay burdu. Burdu tamit looloo burdu dañ daan ñëw jàng alquranul karim, daal di ñaan, jàng xam, daal di dem. Léegi nag bi ñu paree ci loolu, mu ni léegi bu ñu jàngee, comme waa kër gi am na ñoo xamante ne jotoon nañ jàngi, bu ñu jàngee alquran ba jàng suñu xatma, nañ toog fàttali ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Macha Allah, def bayaan.
Def bayaan, waxtaan. Kenn ku ci nekk ñu jox la benn thème, waaye balaa thème bi di ñëw dañuy jàng lu ñu tuddee Baanat Suaadu boobu Kaab ibnu Zuhayr moo ko bind.
Dëgg la.
Donc moom Alxaaji Ahmad Njegéen moom lay burdee.
Dëgg la.
Donc à chaque fois heure bu burdu jotee, fukki burdu yëpp dañuy ubbi benn bunt boo xamante ni benn thème la ñuy jël spécial, jox ko ñi nga xamante ne ñooy taalibe kër gi wala ñi aju ci njegéen njegéen ci kër gi, jox leen ñu waxtaan ak askan bi, delloo leen ci Yàlla, tooyal seen xol ci yonent bi. Su ko defee 10 jours yooyu dèjà yow 10 jours yi da ngay sëwu ci guddi mawlid nabi.
Macha Allah.
Waaw, parce que ñun duñu bàyyi ba premier jour ba lañ commencé.
Ñu commencé.
Alaaji Ahmad Baro noonu la daan def. El Hadj Ahmad Ndiéguène daan def loolu, di ko moderniser ba rek tey jii El Hadj Mouhamadou Ndiéguène Muniru Ndiéguène al Khalifa ñëw gën koo yokk, ndax tamit nit bu yokkuwul da ngay wàññi.
Macha Allah. Dëgg la.
Bi mu ñëwee carrément ñëpp xam nañ ni lépp yokku na, macha Allah. Donc Alaaji Ahmad Ndiéguène noonu la daan jàngale ak noonu la daan célébrer mawlid nabi. Bu guddi jotee ñu xool ku ñu wax suñu papa Serigne Muniru Ndiéguène mu mag, moo daan jàngale alxuraan, moo daan tari, moo daan firi, moo daan waxtaan. Ci loolu aussi nekk na loo xamante ni ñi ñëpp doonoon di ñëpp daan daw di ñëw ci Alaaji Ahmad Ndiéguène.
Ndeysaan. Dëgg la.
Maa ngi fàttali Alaaji Ahmad Ndiéguène, mag ñi ñu ngi naan ah leen da am, mën naa ko wax, mën naa leen ko seedeel ni gàmmu yonent bi fii ci kër Maam El Hadj, heure bu ñu commencé yonent sallallahu alayhi wasallam dina agsi. Te balaa ñoo dugg ci tànt yi dina taxaw ci buntu guy gi, képp ko romb dina raay sa loxo.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu moom Alaaji Mour Ndiéguène xam na ko, moo ko wax, mag ñi wax ko, te moom lu mu wax ñun gëm nañ.
Dëgg la. Wallahi. Dëgg la, macha Allah.
Waaw, loolu daal moo nekkoon.
Waxtaan wi am na solo, macha Allah, leeral yi tamit leer na naññi, mais dama bëgg a ñëwaat rek ci sëñ Matar, nga waxal ma Mame Ahmed Baro ak mag ñi, parce que dañuy dégg toujours ñuy wax digganteem ak mag ñi, maanaam ci jëfin bu rafet ak doxalin bu rafet.
Macha Allah.
Ku mel ni wax naa la ko sànq, maam Maodo Malick mi nga xam ni maanaam ñoom ñoo bokk fu ñu dëkk, ndax Kees ak Tiwaawoon benn la.
Dëgg la.
Nga de diis dem ba ci Xaadim Rasul, ñu waxal ko ni dinañ Xaadim Rasul taxaw na ne ko koo jullee sa yaram araamal na safara.
Dëgg la.
Ba Cheikh Ibra dem jënd 7 mètre percal, tëdd ne ko jullee ma, mu ne ko ku faatu la wax, mu ne ko dañu koo jullee rek.
Dëgg la, ndeysaan. Julli rek, dëgg la.
Foofu da ngay ñëw laalal ñu fa moom tamit ci digganteem ak mag ñi, nan la doon doxaleek ñoom.
Ndeysaan. Macha allah, santaat Yàlla bu baax. Xam nga mag ñi dañoo baax te seen lépp jàngale la. Waaw, wax naa la ko sànq te incha allah xam naa balaa ñuy jeexal jotaay bi du ñàkk dinañ ci dugg, ndax ñoom ay repère lañu, ay référence lañu. Dañ leen di woy nag, dafa am lu ñuy woy ci ñoom ak lu ñu dul woy ci ñoom. Am na loo xam ne ku ne mën na ko woy ci ñoom, waaye am na loo xam ne kenn mën ko woy ci ñoom.
Dëgg la.
Lii nga ma laaj nag da ci am leen loo xam ne lu ñu mën a woy ci ñoom la, muy jëflante lu baax.
Lu rafet.
Ñu Yàlla def ñu bokk diine, ndax ñoom ñëpp ay soldats wu Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn ku nekk nag dafa am ci benn pàcc ab tool boo xam ne nii foofu nga nekk dafa bay sawar. Mu mel ni dañuy tàmbalee ci relation maam El Hadj Ahmad Baro ak sunu maam Serigne Touba. Macha allah, Serigne Mor Talla Ndiéguène ci mbind mu rëy bi nga xam ne nii def na ko, mu wër àdduna, mu ci résumé dundu maamam di Cheikh Al Hadj Ahmad Baro Ndiéguène. Mu ngi ni ci jàngal ni maam El Hadj Ahmad Baro Ndiéguène ak maam Serigne Touba, Yàlla mu ngi dogalee seen gisante Bu njëkk mooy loolu moo indi wax ji ngay wax. Mooy ci historique bi yaa xam mu ngi lay wax, Baye yaa xam Njaay mu ngi lay wax ni sëriñam bi nekkoon Tëngéej sërif la. Jamono danaan toll jamono boo xam ne nii dafay yebal kenn ci taalibeem yi ñu dem jëlal ko addiya. Loolu moo ko yóbbu woon mu dem dajeeg suñu maam Borom Touba.
Dëgg la.
Guddi googu nag am na yu ca xew.
Yu bari.
Yu bari. Ba ñu ca jógee nag, ci la xamal mbokku taalibe ya fa newoon ni leen góor gi na ngeen seede ni képp ku mu jullee sa yaram amal na safara. Ca maam Cheikh ba def jëfam juree jam def.
Dëgg la.
Macha allah, sunu maam Alhaaji Malick Si mi nga xam ni tamit dëkkandoo la ndax Thiès ak Tivaouane benn la. Seen relation dafay mel ni rek maam Alhaaji Mouhamad Ndiéguène radiyallahu taala ak sunu maam Abdoul Aziz Sy Ñooy symbole bi, ñooy résumé bi.
Dabakh. Dëgg la.
Soo déggee complicité bi maam Alaaji Ahmad, maam Alaaji Modou Ndiéguène amoon ak sunu maam Abdoul Dabakh, da ngay xam ni ñaar yi seen i waajur ya seen relation rafetoon na.
Dabakh. Wallaahi rafet na.
Macha allah, nee na nu bés duñ ci dugg toog, maam Alaaji Malick dafay ñëw Thiès di wutal lu muy fàggul ay njabootam. Bi mu ñëwee mu daal di laajte kilifa Tiijaan. Ñu daal di koy yebal ci maam Alaaji Ahmad Baro Ndiéguène. Ñu ñëwee ñu waxtaan saafonte. Jëflante yi ñu jëflanteel. Mu wax ko li ko indi Thiès. Muy dafa ñëw ngir am yu mu bëgg wutal ay njabootam. Ñu ànd dem marché. Keroog Yàlla def ba ñu demee, ka leen doon jaay la mu doon wut. Ki doon jaay maam Alaaji Maalik noonu taalibe maam Alaaji Ahmad Baro Ndiéguène la.
Dëgg la, macha allah.
Ba mu ko jaayee ba pare, ñu ñëwaat laal seen laax woowu nga xam ne nii maam Abdou Aziz Dabakh danaan jugee ba Tiwaawan, ñëw kër maam Alaaji ngir yeesal laax woowu nga xam ne nii maam Alaaji Ahmad Baro, maam Alaaji Malick ñoo ko bokkoon keroog ca bés boobu.
Macha allah.
Ñu ngi nettal ci histoire ni maam Alaaji Malick bi mu delloo, mu wàññi njëg bi mu joxe woon ak li ñu ko jox ci ay piis, ci ay tissu, ci mètre dafa ëpp.
Dëgg la.
Ci maanuteem maam Alaaji maa ngi laa lay wax de. Mu daal di wëlbati ko waat ñëw wax ko maam Alaaji Ahmad Baro. Ko loolu di yéeme ne ñu àndaat dem ci ki leen ko jaay. Ki leen ko jaay wax naa la taal bi maam Alaaji Ahmad Baro Njegéen la.
Dëgg la.
Mu ne ko yow sama sëriñ nga, yow Alaaji Ahmad Baro. Nga ñëw ni ma kii sa wëllëre la, sa mbokk Tijaan la. Moo tax bi ma joxee ma jël li nga xam ne nii moom lan ma war a fay bu weer bi deewee, ma wàññi ko mu doon ay mètre, ma boole ko ci.
Def ko Macha allah, ndeysaan.
lëmas ko, loolu la waaye du lu ëpp. Macha allah, ñoom it ñu kontaan daal di ñaan daal di dem. Yeneen mag yi ci des yëpp tamit noonu la, rafetal rafetoo. Sëriñ Muniru bi nga xam ne nii moo toog di ak seen xalif, Yàlla na Yàlla guddal fanam doolu wéram. Bés dem nañu Touba. Cheikh sëñ Saliou Mbacke, Yàlla na Yàlla doole ay leeram. Nee na keroog moom moo leen wax, sëñ Saliou en personne nga xam moom mi nga xam ne nii moom moo gën a nekk à l'aise ci di wax histoire waajuram.
Dëgg la.
Moom moo ko wax ni ko sama baay sëñ Touba moo nu wax ni bi mu nekkee ci géej gi ñaar ñii la daan jëflanteel. Muy sa maam Alaaji Ahmad Baro Ndiéguène ak ku ñuy wax Góoge Pakala Cissé.
Ndeysaan, macha allah.
Mbaa xam nga ni maam Alaaji Ahmad Baro kenn tàggee ko sëñ Touba? Déedéet. Déedéet. Fi mu toog ci fi la sowaay di junj, am na benn bërëb foofu ci kër maam Alaaji. Ci la am lu fàq daanu. Maam Alaaji Ahmad Baro daal di daan njaboot gi mbaa xam ngeen luñ may wax nii. Ñu ko mun leen suñu maam boobu Touba sam seen maam Sëñ Touba lañ may tàgg ni génn na àdduna.
Ndeysaan, comme moo ko mujj jamono.
pour wax la Seen relation, waaw, maam Alaaji Ahmad Baro, maam Sëñ Touba moo njëkk génn àdduna, waaw.
Ndeysaan, dëgg la.
Macha allah, kon relation yu Ama am solo.
lépp rafet na. Macha allah.
Sëñ Saliou Touré mi nga xam ne nii moo nekk Thiès. Moom moo nekkoon ci diggante maam Alaaji ak sëñ Saliou.
Dëgg la.
Sëñ Saliou Touré.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax bëggaat dem rek dem nañ ci benn jotaay fii ci man Nafal, ñu ànd ak sëriñ bi. Waaye loolu dañ ko faa feeñalaat. Muy relation ak bi nga xam ne ni muyti am nañ ko ak waa Njëgëneen.
Wallaahi.
Maam Alaaji Moodu Njëgën. Foofu laay naan la jox baa yaa xam Njaay. Doon na wax ni bu ëllëgee yemoon xiyaam, su ma juumul sëñ Moutala moo nekkoon jamono jooju xalif. Mu ne ëllëg yemoon xiyaam la ma sëñ Moutala di xam ni gën lewu ma ay murit.
Dëgg la.
Xam nga lu waral loolu? Mooy dëkkandoo bu rafet. Boo murit yi nga xam dañoo nekkoon kër Maam Alaaji, xam lu ñu daan def? Bu ñu jullee fajar ba pare, ba ñu lal malaanu wasifa bi, duñ génn. Dañuy dem ci buntu jàkka ji, toog jàpp seen kurus.
Ndeysaan.
Ba maam Alaaji ànd ak ay taalibeem ak i njabootam wasifa ba àggal, ñoom ñu daal di jël àndandoo Maam Alaaji ñaan génn, Maam Alaaji ñaan gunge ko ba ca saal ba xewlu seen xewlu, ñoom ñu xëy dem liggéeyi. Mag ñi noonu lañu àndee woon. Tey jii rek la ñuy waaye loolu waaw tey, mais moo tax ma lay wax ni la mag ñi seeni histoire bu ñu koy nettal dañoo war a di xool li nga xam ne nii mooy jariñ jeunesse bi.
Dëgg la.
Parce que nit sooy nett histoire, da ngay nett histoire li nga xam ne moo am njariñ.
Dëgg la.
Li nga xam ne moo mën a jur jàmm. Moom moo mën a boole. Moo mën a réunir.
Surtout ci jamono
ci surtout ci jamono ji nga xam.
Xam ni ci lañu nekk. Donc loolu rek lañ ci doon.
Macha Allah, am na solo. Xam naa ni liñ dese ci ay simili bariwul, ndax xale yaa ngi ne ñoom tamit toog bëgg a ñëw waxtaan nan ban taxawaay lañ am ci kër maam El Hadj. Xam naa ni Alaaji yaa xam yow moom fi ma lay laaja après ñu tëj rek mooy lan moo waral Tëngéej boobu, ba xam Tëngéej boobu ba tey waa Ahmad Baro ña nga fa, ñoom yor seen kër ñu di leen ziar, wala ñoom seen lépp kër maam Alaaji la kees.
Waaw, jërëjëf soxna si. Waaw, Tëngéej daanaka bokk na ci point focal yi nga xamante ni Ahmadou Barro ak famille Ndiéguène dañ fi am histoire. Ndax boo xoolee, foofu la jàngee alxuraan, foofu lañ ko tarbiya ba sëriñam nangul ko.
Dëgg la.
Jox ko lépp loo xamante ni kilifa dina jox loolu njabootam ci biir daara.
Fa la amee lépp.
Fa la amee lépp.
Door a ñëwaat kees.
Loolu la ñëw ñuy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko. Feeñu ku ñu wax Sëriñ Sidi Mouhamed. Ni ko Ahmadou Barro mii dañ koy yebal Thiès mu dem. Donc moom si première mission mooy bi mu njëkkee dem Touba Mbacké, ci sëñ sa Serigne Touba, pour jël hadiya yi nga xamante ni moom la Serif Sidi daan récupéré.
Dëgg la.
Bi mu demee foofu moom la sëñ Maxtaar ci diggante moom sëñ Touba ak sëñ Cheikh Ibrahima.
doon leeral Dëgg la.
Foofu dafa nekk point boo xamante ni kenn lu mënul wax histoire Ndiéguène te doo
Te duddoo ko, macha Allah, dëgg la, dafa am jaar-jaar foofu.
Parce que
Fa la amee lépp.
Fa la amee lépp. Beneen bi mooy silsila bi nga xamante ni mooy yoon bi nga xamante ni moo dugal El Hadji Ahmad Baro ci tarixa Tijaan Tëngéej la jóge.
Macha Allah.
Ndax Cheikh Birane Cissé moom moo jox Ahmadou Barro wérd bi.
Werd salaatu fatiha.
Wérd salaatul fatiha.
Macha Allah.
Ñu bëri nag des fois dañuy def benn amalgame. Waaw, mais nag famille Ndiéguène seen silsila dëgg dëgg Bi wér.
Tëngéej la.
Cheikh Thierno Cheikh
Cheikh Hadji Omar Foutiyou Tall.
Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Dëgg la.
Cheikh Omar Foutiyou Tall. Jàppal bi ma la wax. El Hadji Mouhamadou Ndiéguène mi nekk Kasaas.
Kasaas.
Cheikh Omar moo doxee Fuuta ba Kasaas, ñëw jox ko wérd ba mu fekk ko foofu.
Macha Allah.
Jox ko wérd salaat faate, jox ko ijaazaat, jox ko ay mbóot yëpp li nga xamante ni góor yàlla yi moom la ñuy wër ci tarixa Tijaan.
Macha Allah.
Muy benn. Alhaaji Ahmadou Ndiéguène bi ñuy wooyee maam Alaaji, moom sëtu Cheikh Omar, jarbaatu Cheikh Omar mi ñuy wax Cheikh Mourtala Tall, moo jóge waroon a dem Makka, jaar kër maam El Hadji Ahmadou Barro, pap wéyjuru el maam Alaaji, ni ko joxal ma sama taaw bi salaatul fatiha.
Macha Allah.
Kon Thierno Mourtala Tall mooy caatu Cheikh Omar. Moom Cheikh Omar moo ko jox wér. Kon ñaari Cheikh Omar daje na foofu.
Daje na foofu.
Benn Cheikh Omar ci Thierno Maam Medoune Ndiéguène, benn Cheikh Omar ci maam Alaaji Mouhamed Ndiéguène. Te Cheikh Omar la, Mourtala, Cheikh Omar, Alaaji Mouhamed Ndiéguène.
Macha Allah.
Boo jëlee Déedéet.
Du hasard.
Loolu Loolu beneen affaire la, man loolu ëpp na sama.
Lu yéeme la. Dëgg la, dëgg la, Dëgg la.
expliquer. Parce que loolu ca mag ña la.
Ca mag ña la.
Loolu beneen domaine la.
Macha Allah.
Donc mais le visible ngay xool rek.
Ngay xool.
Ñun li nga xamante ne moom lañ mën a wax. Moom la ñuy wax.
Mooy li ma ni dañoo tiim géej rek di capp suñuy baaraam.
Très bien, Voilà, goutte d'eau la ci dans l'océan rek.
Macha Allah.
Léegi li nga xamante ni Ahmadou Barro. Ahmadou Baro da ngay jël Cheikh Birane Cissé. Cheikh Birane Cissé, Cheikh Aliou Ndongo. Cheikh Aliou Ndongo da ngay xool Abdoulaye Samb moo ko jox wér. Cheikh Abdoulaye Samb jarbaatu Cheikh Omar la.
Macha Allah.
Cheikh Omar moo ko jox wér. Cheikh Omar Thierno Cheikh Mouhamadul Ghali. Te silsila boobu Thierno Cheikh Mouhamadul Ghali, Cheikh Seydi Ahmad Tidiane moo ko jox wér. Cheikh Ahmad Tidiane ba mu àgg ci Jibril alayhi salaam.
Archive yooyu dinaa ko sàcc.
Carrément, parce que tamit en fait te boo xoolee Ahmadou Barro. Ahmadou Barro mu ngi aju ci Cheikh Omar. El Hadj Mouhamed Ndiéguène aju ci Cheikh Omar. Maam Medoune Ndiéguène aju ci Cheikh Omar. Te Maam Medoune foofu tamit am na sew sew, ndax Maam Medoune, bi Cheikh Omar ñëwee ba dem, Maam Medoune du woon pour moom. Cheikh Omar dana ñëw seeti ku papay Maam Medoune. Moom lañ tuddee Maam Hatta. Moom moo nekk Bele. Diggante Bele ak Kasaas dafa xaw a sori, pratiquement 2 kilomètres la. Te Maam Hatta dafa xawoon a màgge. Mu ni ko comme yaay sama taaw, demal, Cheikh Omar a ngay ñëw nga gàttanul ko.
Macha Allah.
Bi mu demee mu ni ko ah bàyyi kat dafa jëm mag, yaram bi daa sutante. Mu ni ko ah benn la, comme yaay taawam, lii laa indi woon ci tarixa Tijaan yi. Jox ko ko, jox ko bu dee jox ko lépp, ijaazaat ko, ni ko lépp lu góor yàlla di wër ci tarixa Tijaan yi jox na la ko bis ni ki tey. Bi maam Medoune delloo Kasa, delloo Bele, ni ko ah Cheikh Omar kat ñëw na ko waaye jox na indaale na ma kat.
Jox na ma wér, jox na ma ijaaza, ba pare jox na ma mbuuti tarixa bi.
Macha allah.
Xam nga lu ko bàyyam tontu? Ni ko man xaw ma woon ni Fuutiw la. Dañ ko yeesal ma. Xam nga tarixa tijaan boo demee ñu la yeesal mooy ki nga xamante ni daf ko yor.
Tarixa bi daf koy wax
Kon moom da ngay sous-entendre ni moom yoroon na ko.
Mag dëgg la.
Xam nga man bu ma yorul damay ñëw ne la jox ma.
Dëgg la.
Bu ma yoree sëriñ bi damay ñëw ne ko damay yeesal.
Yeesal moom.
Dëgg la, macha allah.
Vendredi nga dem ziar. Donc foofu yeesal googu man li ma ci déggee ak li ci ñi déggee mooy moom yoroon na ko. Waaye yeesal bi tam bu ko yeesalee directement da nga koy branché ci Cheikh Omar.
Macha
Waaw.
Donc boo xoolee tournée bi yëpp famille Ndiéguène, Cheikh Al Hadji Omarul Foutiyou Tall mooy seen sëriñ.
allah. Waaw. Macha allah, ñu ngi ñuy signalé ni yow li desoon ci waxtu wi jeex na. Xam naa dañ naan li duuf ci cin li, li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Daanaka nag moom fi waxtaan wi neexee sax nag la minute di jeexee. Mais incha allah bu gàmmu gi paree di ngeen ñëwaat ñu gën a waxtaanaat kan mooy Cheikh Ahmad Barro Ndiéguène.
Bu soobee Yàlla.
Xam naa ni nag dañuy wax ni rek gàmmu gi tombee naag mbas mi, mais dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na mbas mi ànd ak gàmmu gi dem. Su ko defee rek ngeen joxe seen kàddu gu mujj. Waxaat tamit ne kilifa diine yi am na ñoo xam ne dañu ne ku ne toog sa kër gàmmoo fa, moom ñu ne nañ ñëw ci suñ sëriñ gàmmu, benn wax bi la. Ñii dañ ne nañ toog ci kër yi ndax mbas mi dem, ñii ne nañ ñëw ci kër kilifa diine yi ñaan Yàlla dégg ñu ndax mbas mi dem. Kon benn wax bi la, maanaam ngeen joxe seen kàddu gu mujj rek ñu def tàggatoo bu dul tàqalikoo. Macha allah, sëñ Maxtaar.
Alhamdulilah, macha allah, day mel ni rek su yàggu dara tey la ñuy incha allah fas yéene dugg ci juróomeelu guddi buudu.
Macha allah.
Premier nuit bi Serigne Mokhtar Ndiéguène mi nga xam ne mooy suñu kilifa, ndax ñun ñu ngi bokk ci mbooloo mu ñuy wax Safinatul Fuqara ilallahi di mouvement islamique soufi, seen siège nekk fii ci kër Maam Alaaji Mouhamed Ndiéguène.
Macha allah.
Mu nekk nag mouvement bu yaatu bu tasaaroo ci àdduna. Xam naa ni du ñàkk suñu yeneen mbokk yi ñëw bu ñuy dinañ ci gën a dugg.
Dëgg la, macha allah.
Moom dafay wax keroog mu ni mbas mi dem na ba taxoon na jullit yi gëmatuñu ñaan, te ku ne xam na ni nag jullit galaajam dëgg mooy ñaan.
Dëgg la.
Mu ni waaye nañu seetlu ak li xew lépp, coronavirus bi li mu def lépp, mu ni bu ñu ñaanoon kon fu mu jëm, te malgré ñaan nañ waaye gis nañ ni corona bi def.
Dëgg la.
Donc ñaan gi dafa am solo.
Dëgg la.
Nga wax nag wax bu am solo boo xam ne dinañ ci dikk. Mbokk mi bàyyi yaa xam jaay mu ngi la koy souligner ci biir di wax ni Maam Alaaji dafa daan wax jamono ju nekk ni nit fépp fu mu mënti gàmmoo li am solo mooy Yàlla na ko Yàlla nangul.
Nangu, amin wa iyaak.
Doomam ji nga xam ne moo ko dégg te donn ko te mujjee doon moom muy xalifa Cheikh Al Hadj Mouhamadou Mouniru Ndiéguène dafay wax ni ëllëg yamal xiyam nit ku nekk li nga yaakaar ak fa nga ko yaakaaree ak noo ko yaakaaree bu ëllëgee yamal xiyam Yàlla nga dajeeg moom.
Macha allah, amin.
Sëriñ bi tey jii mënuñoo bañ a avancer ci lii, ndax ku ne xam ni kër Maam Alaaji Mouhamed Ndiéguène dafa am ci loo xam ni dañ ci mës di tënku, mooy ñoom li nga xam ne moom la leen Yàlla cëralee muy wàllu diine mate nañ ko sëkk, waaye li nga xam ne ni wàllu administration la, wàllu gouvernement la, dañ ciy ànd ak ñoom en parfaite collaboration.
Dëgg la.
Keroog ci bi ñu demee ci CDD bi nga xam ni monsieur le sous-préfet ak le préfet ñoom ñoo ko doon présider. Préfet bi mu yëkkatee ak kàddu li mu njëkk a wax mooy ñaanal Serigne Mounirou, waaye saluer doxal bi nga xam ni doxal na ko en parfaite collaboration ba bi nga xam ni mbas mi am na bépp mesure barrière boo xam ni kilifa yi waxoon nañ ko dañ ko respecté ci dëkk ba. Bi ñu wooyee tëj dañoo tëj, bi ñu wooyee ubbi dañoo ubbi, bi ñu demee tey bay ubbi dañ ko teg ci ay conditions yoo xam ne nii gouvernement bi à chaque moment dañ doon envoyé seen i hommes ñu ñëw ci terrain bi di superviser nan la ñuy liggéeyee. Ñun ñii di wax ak yéen Yàlla dogal nañu suñu mouvement bi ci ndigalu xalifa bi ñooy nekk ci jumaa ji di jox nit ñi ay gel, di leen respecter les mesures barrières yi.
Macha allah, macha allah,
Ci yooyu la ñu tënku ba nguur gi dem ba xelam dal ci kër Maam Alaaji Mouhamed Ndiéguène, ñu félicité ko ci àdduna bépp, mu nekk loo xam ni wër na àdduna bépp.
macha allah. Dëgg la.
Waaye li nga xam ne nii moo am ba des te muy lu wér mooy salaayu salaam nekkul ku ñuy màggal ci benn guddi.
Dëgg la.
Loolu il faut àdduna xam ko. Salaayu salaam moom moom guddi yëpp, moom moom bëccëg yëpp.
Dëgg la.
Seulement guddi gi dafa nekk benn guddi boo xam ne guddi bu symbolique la. Maam Alaaji dafa daan wax ni guddi gi dafay mel ni taalibe bi day jël ay jikkoom yu safaanu mu teg ko, conférencier bi jël ay jikko sallallahu alayhi wa sallam yu baax tegee nële.
Dëgg la.
Mooy waxtaan bi muy waxtaan, yow taalibe bi ngay xool say jëf yu safaanu di xool Nabi Moustapha mi nga xam ne nii moom moo jar a bëgg, moom moo jar a sopp, moom moo jar a woy, ngay jéem a jël ci ay jikkoom yooyu di ko tiire. Léegi nag loolu dafa am yoon, dafa am ku lay jëlee ci lu bon loolu yóbbu ci lu baax.
Dëgg.
Loolu mooy suñu yoon, mooy yoon bi nga xam ne nii fa la ñuy jaar suñu sëriñ si.
Macha allah. Yal na Yàlla nangu.
Yàlla Yàlla nangu yëpp.
Yal na Yàlla nangu lépp, macha allah, ci barke yonent bi.
Alhamdulilah, macha allah, salaay salaam, alhamdulilah, alhamdulilah,
Kon ñi ngi dalaloon tey rek Serigne Yakham ak Serigne Matar, ñu doon ay xale nag waaye jël seen bopp jox ko Mouhamed. Yàlla na leen sang bi teel boppam ci barke yonent bi.
salaay salaam, amin amin amin, salaay salaam, amin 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 amin
Xalifa bi Yàlla gën koo dëgëral te oyofal ko toyu yan bi. Gàmmu gi ñu jub si Yàlla bu mu doon suñu mujj jàmm.
amin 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 amin
Lépp luñ ci ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu.
amin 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 salaay salaam, amin
Yàlla na corona ànd ak gàmmu dem ci barke Seydina Mouhamed. Kon Yàlla na Yàlla may noppi dégg ak cëri jëfe, waaye saxal ñu ci ngëm, defal ñu sutura àdduna ak àllaaxira ci barke Moustapha.
amin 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 salaay salaam, alhamdulilah, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf ci beneen numéro incha allah.